Suñu amee courage arrêté ma, man li may def suba après man maa ko xam quoi.
Dëgg la.
Nguur gi may tëj. Président boobu. Baayam juddoogu.
Yaa ko wax nag.
Jërëjëf ma jigéen, nga baal ma rek ma dëggalal Omar li muy wax ci waxi Adama Fall jooju li mu waxoon.
Parce que ñoom dañuy seetaan. Doo dégg Free ADF. La ma waxoon man laay waxaat. Je donne la garantie ici.
Dëgg la.
Ñeent ñi amul kenn ku ciy dugg kaso.
Ay.
Ku ko jéem ku ne.
Ku ko jéem day.
Mais li ma wax sama statut rek, ku ko jéem sa loxo dina takk deret. Damay dem, damay ñibbisiwaat. Te suñ ma woowaatee suba damay dem, damay ñibbiwaat. Suñu amee courage arrêté ma, man li may def suba après man maa ko xam quoi.
Dëgg la.
Nguur gi may tëj. Président boobu. Baayam juddoogu.
Yaa ko wax nag.
Loolu kàddu Amadou la pour dëggalal li Omar wax. Dëgg la, maanaam bu la neexee man jàpp naa ni sax Adama ci jamonoy campagne ba sax foogoon naa foofu boobu lañ ko doon woo, mooy bi mu waxee Ousmane Sonko dafa jënd ay maire, maanaam yëkkati na xaalis génne ñu nangam bañ koy teertu, kii ka ko doon teertu transitaire boobu dafa yëkkati enveloppe teg ci pour kooku mën koo jël si dugal ko Tiwaawan. Foogoon naa foofu la doon démarré. Boobu nag bi mu ko waxee mu jàll, yu bari jàll nag. Bi ko Abbas Fall porté plainte mu dem ñëwaat ci la wax waxam ji pour dëggal Omar. Xaw ma sëriñ ko wax, xaw ma ndax loxo bu gudd la ci raxas bi dafa setagul wala daal, wala lu mu ci mën a doon daal am na assurance moom, ndax la mu waxoon ba léegi am na. Xam nga nag dafa am yu fi amoon yoo xam ni Omar mi ngi koy wax, loolu du justice. Macky Sall lu ko neex la doon def. Xam nga li amoon ci manifestation yi, nga gis ay nervi dem jëli nit, arrêté nit, loolu moom du justice.
Déedéet.
Pape Ablaye Touré ñi ko doon jàpp di ko duma duñu ay policier. Ci li ñu nettalil, ay nit ñoo ko fekk jàpp ci ndom kiyam sentiram diri di dóor, mu jàpp ni lii mën na cee ñàkk bakkanam, mu gis ay policier woo leen ñu dimbali ko. Léegi nag loolu lépp nag du justice. Kon ku bëgg a wax ni ñii de buñ bëggee toog naan dañoo bañ a yem ak Macky Sall tax duñ jàpp kenn wala duñu arrêté kenn, réew mi ci anarchie la jëm. Ma jigéen dafa am ay enquêteurs yoo xam ne loolu mooy seen liggéey, dañuy dem ni diw mi kat lii mu def teguwul ci yoon, ñu jàpp ñooñu, maanaam tege nañ ci fii leen réew mi teg, dem jox ay procureur, procureur def li mu war a def, nga jox ay juge. Xaw ma nag ndax sabotage la, xaw ma ndax seenum njàng leen ko may, mais dafa am ci yoo xam ni da ngay xam ni lii sabotage am na ci. Exemple, nit day dawal oto, maanaam di ko dawal at yu yàgg amul permis, te loolu délit la bu mag. Léegi ay nit ni ko ciix teg ko ci yoon dem yóbbu kaso, ñu ni nañ ko jox juge bi mu àtte, juge bi daal di ñëw ni ko defoo dara, demal nga ñibbi. Nit kooku continuer am assurance di wax ni ba léegi nangam moo am, te ci booba tuumaal na sax ñi nga xam ne ñooy homme de tenue yi fi nekk daan ni, wala boog nga tuumaal nguur gi ni ñoo falsifié, ñoo def nangam ak sàngam, réeral sama ay kii ak yeneen ak yeneen yi fi jaar.
Jaajëf jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare, maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné, di liker, di partager vidéo bi. Déglu ngeen son bu li nga xam ne loolu la wax, déglu ngeen tamit vidéo Adama Fall bi nga xam ne son bu teg na ko. Adama Fall di ci wax benn affaire bu grave sax. Adama Fall li mu wax moo raw saaga ndey, moo raw saaga baay, ndax Adama Fall nee na nguur gi koy tëj, président boobu noonu baayam juddoogul, yaayam juddoogul, te nee na saa ñu ko convoqué day dem rek ñëwaat, du mujj fenn, jàmm rek mooy xew quoi. Am na nag trois personnes yi mu lim, nee na duñ mës a dugg kaso. Ah, loolu Adama Fall wax quoi. Nee na moom ak yeneen ñaari personnes ñoo xam ne lim na leen, nee na ñaari nit ñooñu noonu duñ mës a dugg kaso, wala buñ demee dañuy ñëwaat, du mujj fenn. Te nee na nguur gu koy tëj bu duggee ba génni lu muy def moom xam na ko quoi. Man Adama Fall nag li nga xam ne loolu lay wax fu leer la ko teg, ndax boobu ba léegi lu muy wax mooy am quoi. Xaw ma nag nu mu demee noonu quoi. Xaw ma Adama Fall dafa am foofu nu dafa am ci juge yi ni jaay, xaw ma dafa am sëriñ bu taxaw, mais Adama Fall daal ni mu koy waxee noonu lay amee. Day def ay njaaxum, wax ay fenal nit, ay fen yu leer nañ, def ay wax lu ko neex. Après quoi ñu dem def ko garde à vue, mu fanaan fa, après ñu bàyyiwaat ko mu ñibbi. Te moom noonu la koy waxee. Nee na bu demee tamit dafa taxaw, wala bu taxaw bu muñ ko tëjee bu génnee li muy def dina ko def mu leer. Son bu nag wax na ci leeral na ci lu bëri. Temps élection yi am na lu mu fi waxoon. Son bu nee na bu fekkoon ne dañuy doxal yoon kese nii waroon na fekk Adama Fall ci prison bi bu yàgg, ndax li mu fi waxoon loolu jàpp nañ ci ay nit ba taay, moom mu dem ñëwaat. Temps yi nii mu ne woon frère Ousmane Sonko mooy jënd nit ay billet ba pare dugal xaalis boobu noonu ci poosam, ñu convoqué ko dem ñu def ko garde à vue bàyyi ko mu génnaat. To Adama Fall noonu la ko waxee woona. Kii daal sëriñ dëgg la am, xaw ma nag Nu mu fa demee noonu, mais Adama Fall moom taxaw na quoi. Farba Ngom nag tey la waroon dem wuyu ji, dem na, dégg naa def nañ ko garde à vue. Loolu nag ñu koy rafetlu bu baax a baax. Garde à vue dafa tuuti. Farba Ngom nii waroon na ko fekk prison bu yàgg. Abdou Nguer nii waroon na ko fekk prison bu yàgg. Xaw ma nag lan mooy problème bi. Ñoo xam ne ci tooñ lañ dëkk, dëkk di tooñ, dëkk di saaga, di dëkk di xaste. Après quoi ñu bàyyi la noonu ñuy def lu leen neex quoi. Gouvernement bi daal xaw ma lan moo leen dal quoi, xaw ma lan moo leen dal. Bu leen bëgg rupture ba yablu seen bopp. Wax naa ko ci vidéo bi ma defoon ci suba. Bu leen de bëgg rupture naan dëkk bi changé na ba lor seen bopp. Chaque jour yéen a ngi saagalu seen bopp. Waaw, ku mu neex taxaw saaga leen. Après quoi du mujj fenn. Keneen gis loolu noonu génn saaga leen, ndax loolu ñoom loolu moo leen di siwal quoi. Ay opposants ñoo fi nekk di fay ay nit ñuy dem ci plateau bi di leen saaga. Loolu job la ko gars yi def léegi quoi, liggéey la ko gars yi def, liggéey la ko gars yi def. Sama genre bi su ma toogoon nii dëkk bi dëgër ci man, defuma dara, liggéeyuma, may gis genre Abdou Nguer yi di saaga Sonko, di dal seen kaw. Après quoi muy siw, gars yi di ko xam, mu ci am xaalis, gars yi di ko fay, muy wër ci plateau yi. Après man dama naan mais lan moo teree man ma dugg si lii? Lii job la quoi, to méttiwul. Job la quoi, to méttiwul. Xas rek, saaga rek, am ci salaire, loolu neex na trop te dara du la ci fekk, amul benn risque. Réew mi daal saaga Ousmane Sonko du risque, saaga Bassirou Diomaye Faye du risque. Ku mu neex wax lu la neex, dara du la ci fekk. Non, réew mi instant bi doy na waar trop, yéeme na trop. Bégg naa leen gaay ba ci beneen vidéo. Jaajëf sama gaay.